Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi jégalu tamit ci déplacement bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, Cheikh Ibrahim Diassé de moom mi ngi cosaanoo dëkk bi ñuy wax Kaolack. Fa la jàngee alquraanu karim, fa la jàngee tamit luxatul arabiya, doogu dugg si wàllum asrar, mooy baatin. Loolu géeju neen si bu baax. Ñu ngi si déparé Casamance, ñu ngi nekkoon si Ziguinchor, ci koñ bi ñuy wax Boukat. Jógee neen fa tamit dem Guinée Bissau, jógee neen fa tamit dem Nigéria ak yenn ci dëkk yi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu kàttan pour ñu dem fa pour wuti fa xam-xam bu baax a baax a baax, balaa ñuy toog di wax ne dañu war a faj wala dañu war a dimbali doomu aadama. Waaye balaa loolu xew moom, dem neen fu nekk ci àdduna bi wala foo xam ne ñun suñu yitte ak suñu jot may nañu ko, ñu dem fa gëstu ba xam-xam bi nga xam ne ni mooy xam-xamu asraar. Waaleykum wa rahmatullah. Waaw, alhamdulilah. Seet nag moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi bëri nañ, ku nekk ak ni ngay seetee. Waaye man moom bi ma yore laa xam. Mën naa wax ne tey bu noon def jogante tey si seet, mbër mu nekk mën naa ñëw taxaw fii, waaye li ma la wax du deñ. Déedéet, fi nga jógee dinaa la ko wax, fi nga toll dinaa la ko wax, li ngay dëgmal si ay activité, moo xam place, moo ko xam dafa nekk ci wàllum tukki, parce que mbir yi dafa bëri façon. Waaye doomu aadama warul dugg ci làmmatu, parce que lépp loo dugg ak làmmatu rek, amaana mën na la ci fekk loo xam ne du la neex. Waaye nag ni ngay def mooy balaa ngay dugg ngay vérifier bu baax, xool ba xam bunt bi, bu dee bunt bi yoon bi baax na nga départ, bu baaxul nag nga doog a taxaw. Te doomu aadama bi ñu bëri dañuy yëngatu, fekk yëngatu baaxul si ñoom, mooy dañuy toxu, mooy tukki. Ñu bëri dañuy wax ne dañuy tukki, waaye ku wërsëgam nekk ci toog, kooku bu tukkee du am. Waaye balaa ngay tukki war ngaa xool ba xam ndax yow ku war a tukki nga wala ku war a toog nga. Nit dana toog fekk wërsëgam si tukki la nekk, waaye loolu tamit nit mënu koo xam lu dafa gis koo xam ne ku am baatin la, mu leeralal ko si loolu. Wax dëgg Yàlla daal, képp koo xam ne ñun jëflante ak ñun ci wàllu seet, bu la neexee teel sa téléphone nga wax ñu yaay kan, fi nga toog, ñu wax la li nga xam ne mooy sa soxla. Ñii seen mbir dana dem ba xam ne dañ leen di fanaanoo, ñii tamit dañ leen ñuy toogal, dugal leen xulwa wala ñu defal leen tamit li ñuy tuddee listixaara. Duñ seet si béjjën, duñ seet si béjjaaw, si petaaw, déedéet. Waaye alquranul karim bu leer la ñuy seet, te lépp luñ la wax tamit da nga ko gis sa bopp, incha Allah. Duñ la wax si yenn yoo xam ne ni tey nit da koy dégg naan déedéet, waaye nag lépp luñ gis tamit si ay jafe-jafe dañ la ko wax, waaye tamit lépp luñ la gis tamit si ay njëriñ dinañ la ko wax, incha Allah. Waaw, alhamdulilah. Jaaru nag, wax dëgg Yàlla, lu ma koy faral di wax rek, jaaru dafa bëri façon. Ñii ñu ngi takk lu nekk, doomu aadama bi ñu ngi koy takk, daneen takk lu nekk nag. Waaye nag weddi olof dafay wax ne géddi weddi gis bokkul si. Tey buntu sax boo ci dugg wala ngay dugg si kër, yaakaar naa da ngay yittewoo caabi pour nga mën a ubbi pour dugg. Caabi boobu nag, dëgg Yàlla, ñu bëri da nga sonn si ñoom liggéeyal leen, waaye am na ñoo xam ne ba doon joxe ndomb duñ ko takk parce que dafa diis. Am na ñoo xam ne jaaru nga leen di jox lépp loo xam ne lu ñuy yóotu la si wàllu mbir, moo xam ñuy lijjanti kayit yoo xam ne dafa jafe lool, parce que des fois ñu bëree bëri dañ may jàmbatal bi ma déposé sama kayit ba léegi nit ñi posté wun ma ko, mooy yónnee wun ma ko. Des fois ñu am ñoo xam ne heure date bi leen jox pour ñu yónnee leen seen kayit dafay retard. Waaye loolu ay mbir la yoo xam ne daf ciy laxasu, mbiram xeex wala mbiram seytaane daf ciy laxasu. Loolu nag dafa am lu koy tijji pour nga jot li nga xam ne mooy ci càkkuteef. Jaaru bii mën naa laa wax ne loolu si la bokk. Tey jii bi ma takk nii, su wax ji bëree rek da ngay gis jaaru bi dafay ñuul kukk. Il faut nga dem si kii raxas mu fompal loxo ba mu set. Maanaam lépp loo xam ne doomu aadama dalay lor si ay lor yoo xam ne day jógee fee ñëw si yow, da koy protéger. Waaye tamit lépp loo xam ne njëriñ la boo xam ne yow si yow la war a jëm, yaa ko moom, kenn du ko foq ni, parce que dana am ñoo xam ne dañuy nooy bopp. Lépp lu ñëw rek si mbiram tooxi doonu si ñoom lay dal, parce que lan moo tax? Mooy dañoo nooy bopp, amul benn protection. Te àdduna bi dafa jafe-jafe goo xam ne nit warul xëy rek xëy rek dugg si mbir boo xam ne lu doon da nga xool ci baatin, parce que Yàlla ci boppam am na foo xam ne tuddee na fa boppam baatin.
Baatin nag mooy loo xam ne tey mooy lu nëbb. Doomu aadama lépp lu mu gisul rek dafay jàpp ne lii leneen la, waaye nag lu moom lu mu xam mooy lu mu teg bëtam. Waaye nag dina am mbir yoo xam ne nii boo xoolee sa xel rek nga xam ne lii mbir boo xam ne nii la dañ la kaa def. Parce que ñu bëri dañoo war a tijjeeku, ñu bëri dañoo war a am, ñu bëri dañoo war a wér. Waaye tey luy problème bi mooy nit ñi ñoo leen bàyyiwut. Te nit ñi war naa sécurité su bopp tey ba képp ku la def dara dafay delluwaat ci yow. Parce que nit ku lay yéene lu bon ba lay def lu bon, kooku tamit bu delluwaat ci moom dina xam ne ëllëg bu la naree def dara dina xam ne ki muy def nii de bu delloo si man dina métti. Waaye nag loolu nit ku moo koy fàggu. Doomu aadama tey kuy dem si guerre sax da nga jël ay yére yoo xam ne nii mooy li ñu tuddee protection pour suñ la dooree bal mu jam la. Waaye balu protection zahir dafa am, waaye nag protection baatin dafa am tamit. Kon nag dëgg Yàlla, ñu ngi si ooñ ñëpp di leen si xir nañuy yëngatu bu baax, parce que yitte si leen nañu rawantee. Nit war naa toog fi mu toog di liggéey ba sonn, ñaq ba bëgg a dee, du am dara. Parce que lan moo tax loo wax mu ne ah lii nangam, lii nangam, ñëpp a gëm Yàlla. Waaye nag Yàlla, alquran ji Yàlla moom moo ko wàccee, wa nunazzilu minal quran maa huwa shifaa'un wa rahma. Yàlla loolu moo tax mu bind alquran. Ku nekk nag ak ni mu koy jëfandikoo, ñii ñu ngi koy jàng, ñii ñu ngi koy takk. Waaye nag baatin daal dafa nekk si biir boo xam ne dafa laxasu si biir alquran. Loolu laa mën a wax si gàttal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Damay gis, damay dégg naan seen jaaro parfois li ci biir du am dara.
Waaw, jaaru dafa am ñaari façon. Am na boo xam ne dañuy dugal téere si biir xaqiiqa bu ñu dugal si biir, am na boo xam ne tamit per lañ koy liggéeyee. Per bi tamit dafay am beneen téere si biir, parce que dina am ñoo xam ne ñaari problème yi lañ am, muy problème yi xeex ak problème yi rab. Mën naa la wax ne ñaar yi képp ku takk sama jaaru mucc nga si yooyu. Rab dalay daw, boo jaaree si mbedd bi mu jaar si mbedd bële. Xeex tamit nit dana tëdd guddi def la loo xam ne tey mën naa la wax ne ñàkk sécurité moo tax. Waaye boo amoon sécurité rek lépp luy ñëw rek day delluwaat ci moom. Te jaaru bi képp koo ko takk rek lépp looy def rek boo defee si guddi gi boo xëyee mu ñëwaat si yow, da nga xëy tëdd bëgg a liggéey doo mën a liggéey. Waaye nag sécurité boobu du ñëpp ko am. Waaw. Waaw, feebar nag wax dëgg Yàlla jamono ñu toll nii sonal na ñëpp, parce que nit ñi lu ñuy lekk baaxutut, et puis tamit lu ñu leen di sëf tamit bëri na trop. Moo tax koo si gis rek dafay am problème yoo xam ne tey ñii tamit rab moo leen sonal. Waaye ne suñ xamee feebar bii lan moo ko sabab, si leen lay doog a faj. Ni dana ñëw di faju mbiram baatin, fekk na mbiram zahir la, moo fekk mbiram hôpital la. Waaye nag képp koo xam ne nii balaa ñu lay faj dañ la xool, consulter la ba pare, xool lan mooy sa jàngoro, ñi fajal la loolu. Jàngoro bi ñuy faj nag, li ëpp si jàngoro mooy tey ñi nga xam ne nit ñi dañuy am, ñi yore ulcère, ñi yore tamit lu ñu tuddee ballonnement, ñi yor tamit picc kajoor, ñu ngi koy tuddee hémorroïde, ñi tamit yore tànk yi nga xam ne seen tànk yi si suuf dafay tàng jër. Doomu aadama yi léegi seen tànk yi dara baaxutut. Waaye nag tey mën naa laa siteel si loo xam ne nii yaakaar naa fan yëpp yaa ngi ma soxla woon pour mën a toog ak man def émission. Man na dem maa ngi ci àll bi doon lijjanti ay mbir. Parce que nit ñi tamit boo leen di jox da ngay sonn wàcc si àll bi wutal leen loo xam ne tey képp ku ko jëfandikoo rek da nga ci gis sa bopp. Maa lay siteel ne sunguf bii nii sunguf bu neex la, weexut, dafa dara, kum neex mën ngaa jël nga mëq ko léegi nga lekk ko sunguf bii nii. Waaye lépp loo xam ne dafa composé ak wàllu jàngoro bu nekk ci biir wala lu jëm si wàllu tànk bi métti, nit ñi des fois dañuy dem ba yëg seen bopp yi ñuy absenté, seen xel yi du fi nekk. Mën naa la waat bu dee tamit picc kajoor nga am, dafay génn carrément ci suuf. Diw bii nii, lii diw la, suy génn rek da nga koy diw si suuf, day wér. Kooku moom pare na, doo ko gisati mukk. Am na fi boo xam ne tamit ren la, mooy bii nga gis nii. Yii yëpp ñu ngi ko jëlee si biir àllu Casamance, ñun fu mooy suñu gox. Jamono yëpp si loolu la nekkoon doon ko lijjanti. Waaye lii daal doomu aadama bu koy werante rek na ñëw xool ko. Lépp lu ma bu dee jox naa la ko nga naan si ñaari camp te yow li ngay jàmbat wéroo, ñëwal ma delloo la sa xaalis.
Bépp feebar lay faj.
Bépp feebar boo xam ne daal kanaa ko war a dee wala ku repp, ñaar ñu moom du ma ko faj. Wala koo xam ne dafa dem ba tànk mi laago, wala koo xam ne bari dem na ba def axma ba gisutut, kooku moom amul saafaraam. Waaye benn manifestation boo xam ne yaram bi mu ngi koy manifester si wàllum picc wala wàllum tab wala wàllu jàngoro boo xam ne lii yow xamewul la ko, ñëwal fii nga laaj garab gi ak foo mënti nekk si àdduna bi dina la ko yónnee. Nga jël si bii ñaari takk, jël si bii ñaari takk, soo wérul ma delloo la sa xaalis. Su génnee tamit bii mooy li nga xam ne nii moo koy mooy kii, da ngay gis koo xam ne day am ay picc wala kanam gi di def ay mbir yoo xam ne yu soppeeku lay nekk si yaramam, muy gis ay mbir yoo xam ne da koy jaaxal. Nit danay toog ñii di seen am problème yi biir yi di métti, ñii seen tànk yi di métti, da koy jël diw rek comme diw raayu lay mel, da nga koy jël diw sa yaram.
Yàlla may la tawfiix si lu gaaw a gaaw incha allah. Amul sikki sàkk, amul dara. Képp ku weddi nag ne loolu am na wala amut, ñëwal ma jox la ko. Soo ko essayé, soo wérut, laaj ma sa xaalis ma delloo la ko. Xanaa loolu mooy garanti.
Ah, loolu mooy gaaw.
Waaw, kon jeex na.
Léegi ci wàllu góor gu tële nag mën nga cee wax tuuti wàllu góor gu tële.
Waaw, góor gu tële moom wax dëgg Yàlla loolu moom Yàlla moo ñu ci may tawfiix.
Voilà.
Bëri bëri dañ may oo balaa ñuy yónnee seen garab yi sax, parce que doomu aadama lu nekk góor gu tële ni mu koy ñëwee.
Ah.
Ñii dañ leen di takk xala, xala lu ñuy tuddee xala mooy loo xam ne dañuy toog sànni loxo. Loolu bu ñu xamee ne loolu la dañ koy dindi balaa garab yi di ñëw, jar sax ñun ñu lay yónnee dara. Dañ si am ñoo xam ne nag dañuy forcer ba sonn, waaye lu ñuy wax néew kàttan mooy ñoo xam ne seen doole dafa xaw a tuuti. Lu ñu def rek dañuy sonn wala dañuy tëdd di nelaw, te yooyu yëpp ñàkk jëfandikoo la, parce que yaa ngi lekk lu bon toujours toujours, yaa ngi war a entraîner defoo ko, kon kooku doo wér. Foo nga am loo xam ne moo lay dimbale. Waaye tamit ma cité la ci comme bii nii ma wax la nii, sunguf bii su ma la ko joxee léegi léegi 5 minutes, 5 minutes li nga bëgg amoo ko, jaru nga. Am na ñoo xam ne fii la ñuy toog, ma ne leen am ñi jëfandikoo ko léegi, ñu oo jigéen léegi léegi, su nekkee ne li ñu doon wut amut, ñu bàyyi fa sunguf bi dem seen yoon. Amoo lu ñuy sikk sàkk, parce que lii dama see sonn sonn koo xam ne man la Yàlla rek ñoo ko xam. Matière bu nekk la composé nekk muy sunguf bi nii. Ku war a dee daal la warul faj, wala koo xam ne ni moom da ngaa rep, ku rep nag moom day dee. Waaw.
Léegi ci wàllu papier bi ñu wax papier bi mën nga cee xam tamit.
Waaw, papier nag comme li ma la waxoon ci ginnaaw rek, wax dëgg Yàlla de li sabab bi ñun ñu ñëw fii nii mooy ñi nga xam ne jëflante na ñoom si wàllu papier, parce que dañuy bëgg toujours ñoom it di ñëw foofu Casamance fekk ma fa, waaye dafa métti. Léegoo léeg ñoom sama yoon bi yëpp wax dëgg Yàlla falaa joxoon ak ñoom rendez-vous, moo waral ma xawoon fa yàgg dem si guddi laa ñëw. Léegi ñu may defal ñoom dañuy bëgg bu ñu wàccee aéroport rek, parce que këyit ni dana wut këyit, këyit mooy boo xam ne tey boo ko amee da ngay légal si réew mi, nekk ci doomu réew mi. Nekkul na këyit boo xam ne da nga koy am rek pour ñëpp ci, déedéet, waaye da nga koy am bokk nekk ci doomu réew moom noonu di liggéey si réew mi, lu waa réew mi soxla ngay, lu waa réew mi sañ-sañ bu ñu am si réew mi yow nga am ko, loolu këyit moo koy def. Te képp koo xam ne jëflante neen si wàllu këyit, jëflante neen si wàllu këyit, ah bu la neexee de nga yónnee sa xaalis bu li ngay wax boo ko bëggu tamit kaza noonu la demee, ñun suñu mbir dañ koy garanti.
Ñu ko garanti.
Te nag du diirat comme ni ñuy sëriñ si wax naan li may liggéey pare gudde, su paree dañ lay wax pare na, toogal toogal fii ay quelques jours nga gis ñu indi la sa kayit wala ñu oola na la sa kayit yi pare na. Loolu amul ci sikk sàkk. Lépp nag si ndimbala Yàlla, parce que Yàlla moom moom ngëneel moo koy jox ku ko neex. Xëy na ñun defuñ dara, parce que Alxuraan bi ñuy liggéeyee mënuñ ci yokk benn tomb, mënuñ ko ci tamit wàññi. Xëy na ñun ñu bëri dañuy wax ah sëñ bi yow jàmbaar nga, fekk ñun nekkul jàmbaar, Alxuraan mooy jàmbaar. Waaye nag si ku xam Alxuraan ni nga koy jëfandikoo, parce que Alxuraan lépp loo xam ne luy dimbali nit rek Alxuraan indi na ko, parce que bàyyiwul dara loo xam ne ni tey luy faj doomu aadama la. Waaye nag nit ñi ak seen gàtt xam-xam ak ñuy woote mbir yi te nekkul ci ñoom, loolu daf si am, mooy waral ñu bëri dañuy dem ba tayal. Waaye nag dama lay wax ne képp koo xam ne tayal nga rek, yow nga ne benn sëriñ nga dese, ñëwal fii nga jëflante ak man, boo gisul sa bopp toogal bu demati fenn, doo li nga bëgg doo ko am, soo xam ne yow bokkoo si ñuy am wala bokkoo si ñuy wér.
Ñoo ci benn.
Waaw, xam nga rab tey dinay def nit noo xam ne nii sax suñ juumu ne kii mooy noon bu gën a soxor ci nit mooy rab. Rab parce que rab dana tax doomu aadama bi dina dund ba dee du am jëkkër, du ko am, te tamit du wér. Képp kum xamante muy góor wala muy jigéen dana tàqalikoo ak moom, parce que lan moo ko tax mooy rab bi dox ci digganteem ak nit ki. Toujours boo waree wér daf lay defal loo xam ne tey doo wér, tout le temps yaa ngi ci feebar, da ngay faju ba sonn. Waaye nag rab moom wax naa lu bëri ñu ngi koy woote ne mën nañu faj rab. Faj rab yombut. Képp koo xam ne wax nga ne da ngay faj rab, na nga indi firnde yu leer nañ. Waaye tey jii xëy na temps bi guddul, waaye bu temps bi guddul tey danaa la wan yoo xam ne nii tey si rab yow sa bopp sax da nga yéemu, parce que lan moo tax mooy farantuwun ko, dañ koo liggéey. Dañoo wàcc ci àll bi muy guddi, muy bëccëg, muy ngoon, muy suba. Fii la ñuy tëdd, fii nga toog, fii ñuy toog nii amul tëdd ci lal. Parce que képp koo xam ne nii tey sëriñ la di ootee sëriñ, foo ko gis mu ngi ci lu kenn xamul, mu ngi ci télé yi, mu ngi ci téléphone yi, ñun amul jot boobu. Bañ nañ ko soo ba dañuy wax ne ñu bëri nañuy envoyé vocal, waaye vocal yi des fois day toog ba tollu diir kii boo xam ne da ngay taal téléphone, waaye li nga ci fekk si message dafay bëri. Ñu bëri dañ la tontu, dañ la laaj tey sax, mais suba wala gannaaw suba nga leen di tontu. Te loolu yëpp nañ ñu ko jégal, xat-xat yi la rek ak bëgg ñëpp jot seen càkkutéef. Tey mën naa la wax ne nit ki bu ne ñu bëri dañoo ñëw si yow, Waaye nag defal benn liste boo xam ne kenn ku nekk rek, ku nekk na jot càkkuteefam min bidaaya ila nihaaya, mooy ñu commencé si kaw ba si suuf. Waaye bul tëdd rek dafee ko noos wala nga lekk sa xaalis ñu lay jox ngay tëdd téléphone, ngay tëdd di noos aka lekk say ginaar, te ki la ko jox coono bi mu si am balaa mu la koy jox métti na trop, parce que du lekk du naan, li mu war a jox njabootam mu jël ko jox la ko. Kon nag yow bul tëdd, bul lekk, bul naan, na nga góorgóorlu ci li nga xam ni sant na la ko, nga def ci sa kéemtulaay kattan, te na nga fexe xaalis boobu nga lekk noonu bu ko tëddee nelaw mukk, am si coono bu baax. Te képp koo xam ne sonn na si mbir rek, li mu bëgg Yàlla dina ko ko def, dana defal loolu incha allah. Kon daal loolu lañ mën a wax ci gàttal rek incha allah. Macha allah. Waaw, ñu ngi tàggatoo bu baax soxna Aïssa ak mboolem ñoo xam ne yéen a ngi ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla du ñu bëgg di wane suñu bopp, parce que dafay nuru ne dañuy publicité suñu bopp. Waaye nag nit bu dee da ngay def intixaal, mooy da ngay toxu, da ngay nekk si barab bi, suba tamit am ñu la soxlaat feneen, nga leen di yërëm si déplacement yi, mooy waral tey ñu ñëw def vidéo bi pour nit ñi xam ne ñu ngi Dakar. Te du ne Dakar dañ fiy sax, parce que yi ñuy jëfandikoo si wàllum sunguf ak si wàllum garab yu bëree bëri duñ ko amee fii, moo tax dañuy wàcc tamit si àll bi wuti loolu doogu ñëwaat. Waaye nag ñu ngi leen di gërëm bu baax li nga xam ne tey ñu ngi toog seen kër bugg a am xibaar, mooy bugg a am information si wàllu ku leen dimbale te duñ xam bunt bi. Kon nag yéen képp kuñ dimbale rek, yéen am ngeen ci fay boobu noonu, parce que wax na ne man gisee naa ko fii si bunt bi laa jaar pour amee ko. Kon nag yéen tey képp koo xam ne ñun amee na ngërmaane si ñun, wala li mu doon sàkku am na ko si ñun, yéen tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Du dara moo tax ñuy def vidéo bi, du dara, du siw, du dara, wax dëgg Yàlla du wane suñ bopp, du dara. Waaye nag nit ku nekk rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee daf ko wax na ko na nga jotale xibaar bi pour nit ñi jot ko. Kon tey képp koo xam ne jotu xibaar sax, xëy na mën naa am tey ne oto bi yetsuwul si man, mooy daxu bi yetsuwul si man. Ma waral tey kon ku nekk rek fi ñu toog ñuy woote di wax nañu ne leen nañ ñëw dimbalante ak ñoom, ñu wér ak ñu am soxla, ñu am jàngoro, ñëpp nañ ñëw fii ñu dimbale leen si baatin incha allah, ñoom ñëpp ñu jot seen càkkuteef. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.